Ratee marchandise bi ngay jënd daa war a baax. Dafa am lu ñuy tuddee kitmaanul xuyub. Yàqamti warul tax nga jënd marchandise bu baaxul. Sur le faut da nga koy delloo.
Ak pression.
Muy góor ak pression. Ñëpp takk nañu. Sa moroom yëpp takk nañ ci koñ bi.
Day xaar.
Lan ngay xaar puy takk? Nga ni xaaral ma profité takk ngir daw gàcc, nga def choix bu baaxul.
Dëgg la.
Sa moroom yëpp am nañ jëkkër. Lan ngay xaar pour am jëkkër? Nga nekkoon koo xam da nga naan jaay taar, da ngaa yëgoon sa bopp. Mujj gi dem nga ba yaakaar nga ni lamb nga, nga ne xaaral waaw, xaaral ma gees fu mu dugg baax na.
Waaw, ku ma njëkk a ku ma njëkk a taseer rek dugg.
Léegi Ku ma njëkk a taseel ku ñëw baax na. Da ngay gis jigéen joo xam ne dañ naan man daal naa am ku wékk ci kër gi rek. Man naa am jëkkër rek, jàllaabe bi.
Jàllaabe bi sama kër.
Naa am jëkkër rek. Nga dem ba ci biir gis loo xam ni tey ñàkkoon a def choix bu baax moom moo tax mu rate.
Moo ko gën, wallaay dëgg la.
Moo tax ñu bari tey Sénégal, te boo xoolee sëy yi ëpp yi tas mooy sëy ñi ñu tuddee les célébrités, mooy ñi nga xam ne dañ leen di ay boroomi buzz la, dañ leen wax ñoo fi am buzz.
Dañu am tur.
Seen sëy du am barke.
Lu tax?
Parce que sëy bi barke ba dañ ko dàq. Nañ ko dàqee mooy ñoom ba ñuy ànd dañoo daje, kenn ku ci nekk intérêt nga takkee sa morom. Kii damay sëy ak moom parce que daa am buzz ci TikTok bi, ma fexe ba takk ko pour am ci buzz.
Mais est-ce que duñ bëggante aussi?
Waaw, parfois amour en général dafay néew foofu. Mbëggeel dafay naturel, mais du am benn intérêt. Nit danga koy bëgg naturellement.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla rek a tax. Doo ko bëgg ngir tur, doo ko bëgg ngir askan. Mais léegi Sénégal góor ñu bari dañ naan bu may takk ñaareel damay xool ko am ku ma yor ma takk ko. Du ma takk koo xam ne Maay sëyi, cas
Dañ naan maay sëy.
Mais du oustaz, loolu musiba la, góor Yàlla du def loolu.
social. Góor Yàlla def loolu, cas social.
Man gis naa góor boo xamante ne dane fi mu dëkkal aaw bi, nee na foofu jabar ji mooy sëy.
Xaalisu ñaareel bi.
Mais moom fi ko ñaareel bi dëkkal, bu fay dem danaan maa ngi sëy.
Effectivement. Léegi moo tax intérêt boobu loo tax sëy du baax. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ni day ne ci plateforme digitale yi, ñu war ko takk, may nañ ko 50 millions, ñu publier ko ci plateforme yépp. Sëy bi du barkeel parce que du xaalis boobu mooy barkeel sëy bi.
Dëgg la.
Yonent bi nee na sëy bu la gën a néew can moo la gën a barkeel. Yonent bi may na nit ci jaaro, may na nit ci Alxuraan, may na nit ci lu ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey am na koo xam ni amaana amul salaire bu muy fayeeku, day xëy di taaba taaba, sëyam am stabilité, am barke.
Pourtant jigéen ñi ñu ngi ñaan kaamil ba léegi de, oustaz.
Ñu ngi
Ñu ngi ñaan kaamil ba léegi de, jox ma kaamil rek.
Non, xam nga jigéen ñi moom fi mu ne jigéen ñi moom jamono ji Sénégal jigéen ñu rafet yëpp dañuy jaay seen bopp.
Ëpp naa wax.
Si ñu ci bari en général seen taar la ñuy jaay. Léegi ni nga daan amee xarul laadum yar ko ba mu normal, nga teg ko taxaw di xaar prix ñëw ngay aj ko. Jigéen ñi noonu la ñuy def.
Ëpp naa def.
Si jigéen ñi est-ce que
Mais oustaz, foofu man doguma la, mais dama ni comme sëyu Sénégal, muy sëyu lislaam, muy bu doon, ñun dañu am benn cër boo xam ne dañ koy jox suñuy waajur, muy suñuy kilifa.
waaw,
Man dama ni sëy daa am ku ñu koy xoolee. Ni ko sama benn kilifa daan waxee, muy Baye Abdou Niang, Yàlla na ko Yàlla yàggal fii, ànd ko wér. Da daan wax sëy dafa am kun koy xoolee. Sëy danga naan bul wax mukk su ma ñëwee dinaa wala su ma ñëwee damay.
D'accord. Wallaay.
Da daan wax loolu, moom lay wax ba léegi. Mu ne sëy dañ koy am kun koy rusee, sëy dafa am kun koy xoolee.
Effectivement.
Ne ñaar yooyu boo ko defee sa sëy dana dem. Parce que tey jii su ma amee tolof tolof ak sama soxna, rus naa kilifaam, waajuram. Du ma xool sama soxna, mais damay xool waajuram ni tey rus naa waajuram yëg ni am naa tolof tolof.
Yii fal xale yi xoolatuñu waajur de, xale yii.
Loolu
Buñ la bëggee génnee wala takkal la ay pot,
Est-ce que oustaz loolu?
effectivement li mu wax dëgg la.
xooluñu seen waajur de, xooluñu sa duñ mais koo xam ne respecté sax sa yaay, respecté gorom kooku.
Xam nga léegi waajur xam nga léegi nga gis koo xam ni
Ñu bàyyi oustaz wéyal très rapidement, après
Waaw.
waajuram waajuram
ñu ñëw ci waxtaan bi, waaw.
Ah.
am na ñoo xam ne sax dañuy am jëkkër te duñu tàggu seen waajur.
Subhaan.
Léeg-léeg nga gis ñoo xam ni xam nga parfois jigéen dina mën ay bopp maye boppam bu sëy mu sëy benn yoon.
Ci kaw bu fekkee sëy na ba pare.
Mais sëy na ba pare, waaye ci kaw maye boppam googu day wut jigéen, day wut ku ko kilif, ku ko yilif, kilifteef mooy góor goo ko maye.
Kilifteef, waaw.
D'accord.
Léeg-léeg en général am na jigéen ñoo xam nag bu ñu àggee ci benn étape bi dañ naan garaawul, comme mën naa maye sama bopp, amul problème, du ma tàggu sama kilifa.
Oustaz, ñu delluwaat ci choix bi, ci tànneef bi.
C'est ça. Léegi ci choix bi, ñàkk choix boobu tey bokk na ci li nga xam ni cause divorce la.
D'accord.
Parce que yeneen nee na bu dee góor boo bëggee jëkkër xoolal góor gu am diine mooy benn. Ñaareel ba góor gu am jom, liggéey dugg ci biir. Bu dee jigéen ku am alal baax na, ku am askan baax na, Ah, ku taaru baax na, waaye ku diine, ku am diine moo gën. Tànnal. Ñeenti choix yëpp, tànnal ku am diine. Donc ñun nag, bi ñuy njëkk a tànn, dañ naan est-ce que rafet na? Est-ce que elle a une présence formidable? Loolu lañuy njëkk a xool. Ndax neex naa, présentable.
Xorom la ci de. Ak ci doon xorom.
Waaw, baax na. Ba tey aayul. Mais est-ce que présentable na ou pas? Gars yi loolu lañ njëkk a xool. Am na ñoo xam ne xeesaay bi la ñuy xool. Am na ñoo xam ne ñuulaay bi la kàccoor ba waxoon. Imrawul xays kàccoor la woon.
Est-ce que jantal la? Jantale na.
C'est ça. Bu dee góor, bu dee jigéen ñi, gentleman la ñuy xool, classe coach bi.
Gentleman.
Déet waay.
Est-ce que gentleman la? Est-ce que dënn bi am na dënn?
Ay.
Nga dugg ci ko ci fekk amul diine ay day dóore.
C'est ça. Est-ce que dënn baa ngi fa? Parce que dañuy waxante dëgg.
Téere la.
Jigéen ñi, góor ñi lenn rek la ñuy xool ci ñoom. Na am ginnaaw, am kanam. Te na rafet.
Moo tax jigéen ñaa ngi rey seen bopp.
Góor ñi moo la ci gis lu ne la ñuy jël.
Musiba bi am na.
Lu ne la ñuy jël. Moo tax feebar yu bari di dugg.
Ndeysaan.
Góor ñi dañuy entraîner ba ceene. Am na ci ñoo xam ni loolu lañ xam. Am na jigéen ñoo xam ni chaque jour nga gis ñu jouer ci série yu mel noonu. Man Sénégal, booy seetaan série Sénégal yi, sa da ngay sa yaram day daw, da ngay tiit. Ndax yenn kàddu vulgaire effectivement yi nga xam ne ñu ngi koy influencer ci jeunesse bii, ñu jàpp ne loolu am.
Parce que da nga xam ne lii mooy mentalité yi, da nga xam lii mooy mentalité yi.
Te mooy li ñuy dund.
Effectivement. Kon ñàkk choix bokk na ci li nga xam ne cause de divorce.
D'accord.
Beneen bi, xadamul ixtiraam, ñàkk orma. Ñàkk a ormaal sa jëkkër, ñàkk a ormaal sa jabar.
Dëgg la de.
Ànd nawle ngeen di ànd, kenn ku ci nekk ormaal sa morom, jox ko respect, di ko woon amour.
Respect.
Yaa ngi dégg? Di ko bégal, di bég ci moom. Lépp loo xam ni taar la da nga xam ni mën na bégal sa jëkkër, nga feeñal ko. Boo leen amee problème, ngeen waxtaane ko ci sutura, bañ koo génne ci mbedd mi. Mais sëy yu bari ci mbedd mi la nekk. Ma ñëwati rek.
Nu muy nekkee ci mbedd bi?
Xam nga man moom dama contre ñu naan ay célébrité la man, parce que bëri na koo xam ne tey jàpp nañu moom ci jëm boppam star la, fekk du tus.
Fekk tojul fenn.
Waaw, du tus. Am na ñoo xam ne tant que tojoo buy bi doo xam li nekk ci biir.
Tojoo fen.
D'accord.
Am na jigéen ñoo xam ni ku leen takk ngir tur di nga dóor sa loxo ci ëkk ci biir Sénégal, parce que la nga fay wër du fa nekk.
Lu tax loolu? Lu tax?
La nga fay wër, la ngay jeex nekku fa.
Looy?
Amaana yaa ngi koy bàyyi mu jege. Ndey boo ko bëggee yaay bu baax, da ngay tànn ku baax pour am doom ju baax. Suuf su baax pour boo ci jiwee mu baax. Wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Yàlla nee na soo bëggee suuf soo xam ne bu produire meññant bi, boo ko xoolee sa xol bég, Yàlla nee na xoolal suuf sa nga koy def.
D'accord.
Waaye boo fekkee suuf su bon, ju wow, ju dee ay ati at te du dekki, nga suul ko fa, doo fa am tus. Loolu moom mooy fexe ba wut almaratu saaliha, jigéen ju baax, jigéen ju am sutura, jigéen joo xam ne du divulguer ay awraam ci biti.
Mooy indi béykat yi naan ren récolte bi baaxul.
Effectivement, ñàkk choix. Ma jox la ci kaa tey, da ngay gis koo xam day takk léeg-léeg jigéen, dem ba ci biir ni ba ma koy takk, ñu baal ma ci waxin bi, dama fekk lu bari ci moom, ñu jël ko ci moom. Maanaam dama ko fekk muy taxawaalu, la ma doon wër fekk ma ko ca moom. Mais da ngaa raté sa choix, gëstul ba pare.
Mais loolu tamit, est-ce que cause la pour nga ne kii nii baaxul aussi?
Effectivement, day ne cause. Am na cause yoo xam ni kazalika ni mu nekkee cause ci jigéen, am na jigéen ñoo xam dañuy sëy ak góor, alors que li tax ñuy sëy ak moom lenn la: góor gu may satisfaire à 100%.
Kese.
Billaahi, am na fi fii Sénégal.
Kese.
Su ma ko amul du ma dugg. Moo tax ñu ne bala ngay dugg ci nit, gëstul la tax nga koy seet ci moom, doog a dugg ci moom. Moom laa doon wax sànq ni la marchandise bi ngay jënd bu baaxul, soo demee ba ci biir, cause la ci divorce.
Parce que li tax oustaz ma taxaw ci li nga wax sànq, am na jigéen ñoo xamante ne xëy na seen borom kër dina fekk am na koo xamante ne njëkk na leen ci moom, mais du nekk foo mooy tax ñu perte ko, soit ay circonstances la, ay viol ak xam nga loolu yëpp tamit aussi gis nañ ko.
Waaw, xam nga foofu sax kenn du fa natteeku jigéen, mais dafa am genre góor ñoo xam ni en général ñoom dañuy jël loolu def ko motif.
Waaw. Def ko motif si.
Buñ la ko bëggee xasee, xase la ko.
Xasee la ko si.
Bari na jigéen ñuy dund loolu seen biir néegu sëy.
Ak a bëri.
Comprendre nga? Ñàkk doom tamit kazalika bokk na ci liy waral cause de divorce. Léeg-léeg nga sëy ci kër famille yoo xam ni ñenn ñi dañ lay gaaruwaale. Moom de am na 3 ans ci kër gi waaye mënul am doom, daa jaasir, di la ko xase.
Effectivement. Dëgg la de. Dëgg la de.
Yow ngay xëy sëriñoo sëriñ nga dem fa Ndakaaru njaay gi yépp wër nga ci sëriñ ya fa nekk, mënoo fexe ba am doom, te alors que Yàlla programmé wul ci yow doom.
Wallaay wallaay.
Ñu la koy xase, goro ba di la ko xase, Sa jëkkër di la ko xase, bu dee sa jëkkër du nit. Parce que léeg-léeg nga am koo xam ne ay dof lañu.
Wallaay, dëgg la.
Ñu la koy xase te fekk yow du yow si jëm bopp feebaroo sax, mais Yàllaa ko programmé wul.
Ndogalu Yàlla la.
Am na jigéen ñoo xam ne analyse bu ne def nañ ko, gisuñu dara ci ñoom, mais Yàlla.
Te foofu pour def digression bu ndaw rek, mais jigéen ñi bu ñuy faju ji, seen jëkkër yi duñ nangoo ànd ak ñoom.
Alors que jëkk dans les normes nag, bu ñuy faju ci diine, ñoom ñaar ñëpp a war a faju ji.
Effectivement.
Parce que mën na conséquence bi mën na nekk ci góor, mën na nekk ci jigéen. Am na góor ñoo xam ne ñooy feebar, am na jigéen ñoo xam ne ñooy feebar, alors que boo leen def traitement yi, ñaar ñëpp ànd leen.
Yéen a war a ànd.
Effectivement. Mais nag ngeen jiital que ni médecin du la jox doom, sëriñ du la jox doom, Yàlla moo lay jox doom.
Dëgg la.
Waaye joxalu man yasha xiiman, Yàlla nee na am na ñoo xam ne ci kaw suuf du ñu am doom.
Ndeysaan.
Yahabu li man yasha inaasa, Yàlla nee na am na ñoo xam ne jigéen rek la ñuy am. Jigéen rek. Yonent bi nee na bokk na ci barke taawlu jigéen. Moo tax ñi taawlu jigéen barke la ci ñoom. Bokk na ci barke taawlu jigéen. Am na ñoo xam ni góor non, taawlu jigéen barke la.
Ay fii góor la gaa yi di laaj de.
Souvent ñu indexé la nag ne ah, jigéen de la am.
Waxuñu taawu góor de, bokk na ci barke taawlu jigéen. Yonent bi waxul taawlu góor. Waaye nga am jigéen di ko xeeb. Te bokk na ci barke taawlu jigéen.
Billaay.
Yàlla nee na ñii jigéen la ñuy am. Ñii góor rek laa leen di jox. Ñii dama leen di jox góor, jox leen jigéen.
Jox leen jigéen.
Mais ci bu mujj bi, waaye jaxalu man yasha haqiman, am na ñoo xam ne du ñu am doom. Dinañu wër àdduna bi yépp, mais duñ ko am parce que programmé wu ma ko ci ñoom.
Dinañ faju fu ne mais duñ ko am.
Est-ce que
Alors loolu boo ko xamee nag, warta mën a am problème bay indi cause divorce.
Effectivement.
Moo tax xadamul awlaad, ñàkk doom, bokk na ci cause bi nga xam ni cause divorce la.
D'accord.
Beneen bi bokk na ci déception.
Déception.
Déception mooy li taxoon may dugg ci diw de fekk ma ko ci moom. Xam nga góor bu la bëggee, fekk ñu bari nekk ci bunt bi, jaral na ko mu nëbb lu bari ci moom pour am la.
Dëgg la de.
Am na góor ñoo xam ne fen nañ la ba takk la, amuñu kër. Buñ lay yóbbu di recevoir, dañuy dem seen kër copain wala ñu benn appartement dugal la fa.
Oustaz, loolu am na.
Bari na fi ci góor ñi. Am na ñoo xam ne buñ la bëggee da leen jaral ñu dem louer iPhone 15. Buñ ñëwee woon la ko. Am na ñoo xam ne da leen jaral ñu wut location oto, di la présenter loo xam ne nekku fa.
Dëgg la.
Léegi yow loolu mu la présenter lépp, mu xëy takk la, nga ñëw gisoo ko. Déception la. Parce que kii da nga koo jaay matériel. Man jigéen su ma la bëggee da sama bopp laa lay jaay, sama valeur, mais du ma la jaay sama matériel.
Dëgg la de.
Man Oustaz Mbaye nii laa mel, lii laa gëm, lii laa am. Si tu m'aimes baax na, boo ma bëggul je m'en fous.
Mais dafa am góor ñu bëgg nax, dafa am góor
Ma seeti leneen.
Wallaay.
C'est ça.
ñu bëgg nax seen bopp aussi.
Mais yow yaa Maba, yow yaa nax sa bopp, parce que nit ki wonal sa bopp. Jigéen da nga koy won ni nga mel. Gis nga am na jigéen ñoo xam ne góor gu naturel la ñu bëgg.
Effectivement.
Kon déception parfois bokk na ci cause yi nga xam ni day waral divorce. Te mooy nit ki won ko ni nga mel bala muy am déception.
Dëgg la.
Muy góor nag kazalika di jigéen. Parce que léeg-léeg nga takk jigéen ñoo xam ni toujours ma wax ko, dama naan xeesal bokk na ci liy tas sëy. Xeesal bokk na ci liy tas sëy.
Ci naka?
Merci. Léeg-léeg da ngay gis benn jigéen, nga gis ko mu rafet loolu, fekk dafa xeesal.
Dëgg la de.
Xeesal ba mel ni mu war a mel. Nga nekk ak moom ci biir néegu sëy bi, alors bi nga koy labat amoo temps. Da nga ko gis ci taar bi rek, même pas un mois, même pas 2 semaines nga takk ko.
Nga def parax parax.
Nga parax parax. Nga dem ba ci biir def ak moom un an de mariage, 2 ans de mariage, mu dem ba ci biir amaana mu bàyyi xel, bàyyi xeesal wala mu changé diw, nga gis teint bi commencé changer complètement. Nga commencé gis benn xeetu ñaawaay ci moom bu nekkul woon ci moom. Nga commencé découragé. Léegi yow li la dugaloon ci moom taar la, te dafa xeesal. Dafa xeesal te Yàlla nee na laa tabdiila xalqillaa, bàyyi leen xeesal. Xeesal xaram na, jaay xeesal daganul, toujours ma wax ko.
Carrément.
Te jigéen ñi boo leen ko waxee ñu ne ma oustaz, keroog fan yi def naa fi émission boo xam ne benn jaaykatu xeesal daf ma woo ni ma oustaz man la diw, jaru may tudd turam, mais oustaz yaa ngi yàq sama produit, sama xeesal bii may jaay ci lay tedd.
Yaa ngi koy yàq.
Ma ni ko man bu ma ko yàqee du man maa ko yàq, damaa toog wax ci thème
Yàlla wax li
Wax li Yàlla wax.
waa ma wax ko. Mais donc loolu tamit bokk na ci cause yi divorce, nga dem ba ci biir ni kii li ma gisoon ci moom ndekete nekkul ci moom.
Dëgg la de.
Yooyu mooy cause yi, bari na waaye yooyu mooy cause yi ci tënk. Léegi fi may jeexale mooy dama lay jox alfazul talaax, baat yi. Parfois nit ñi waa man de diw dama ne ko nangam, est-ce que fase naa ko ou fase wu ma ko. Am na ñun alfaazu talaax ci borom xam-xam yi, kàddu yi tax fase tab bi bokk na ci mooy nga ni ko talaqtu ki, fase naa la.
Fase naa la.
Moom la ñu tuddee talaaxu sariix.
Mais balaa ngay ñëw ci moo fase naa la ak modalité yi, Infidélité, est-ce que cause de divorce?
Effectivement, merci. Infidélité. Merci Binta. L'infidélité bokk na ci cause de divorce. Xam nga fidèle. Moo tax gis nga mbaraankat du fidèle. Gis nga jigéenu mbaraankat.
Waaw.
Takk ko sax risque la.
Lu tax?
Parce que du fidèle. En général jigéen mbaraankat dëgg.
Dëgg.
Yàgg yàgg dana wuti leneen.
Am na ñoo xam ni ay compétition dañu, maanaam dañoo compétir.
Ba am trophée mbaraan.
Ba am trophée mbaraan. Yaa ngi dégg? Ah, ñu baal ma nag.
Wallaay ndeysaan, dëgg rek nga wax.
Compétir ba am trophée bi.
Da ngay jàngale, da ngay jàngale.
Donc kooku tey compétir na yow ci compétition boo compétirul. Ëpp le niveau.
Ëpp le niveau.
Nga dem takk ko.
Nga dem takk ko. Ngeen dem ba ci biir. Bu match bi commencé, foo jëm? Fan nga jëm?
Ci ginnaaw la lay bàyyi.
Ci ginnaaw la lay bàyyi.
Baadu bu la yóbboo prolongation Tiro bi.
Foo jëm? Fan nga jëm?
Mais oustaz, am na aussi ci góor ñi. Loolu aussi am na ci góor ñi. Parce que léegi yaa ngi wax ni góor boo xam ni dëgguwul.
Non, si, Effectivement.
Góor boo xam ni dëgguwul.
D'accord.
Tey di wane lu mu amut, lu luwe oto, ab téléphone def la moom it, boo duggee ci moom, c'est la même chose ah.
Et c'est la même chose.
C'est la même chose.
C'est la même chose.
Dëgg la.
Kon donc mooy li ñu doon wax sànq rek, l'infidélité.
Infidélité, kon loolu mën na ko favoriser le fait que ku jigéen ki yàgg ci mbaraan, bu duggee ci néegu sëy du ci mën toog.
Xam nga Du ci toog.
Ah mais Binta, jigéen boo xam ne Tabaski wala Korité wala décembre bu jotee, mu dajale oustaz, dajale Fall, dajale coach, dajale Mbaba ak maam Sidé ak ñoom Simène, am 700 000. Loolu jot, sa jëkkër joxu la 700 000, jox la 100 000.
Dafa yomb.
Day garaaw. Moo tax mbaraan dafa garaaw.
Dafa yomb. Dafa yomb.
Boo tàmbee aspect pécuniaire bi, tàmm nu mu tudd matériel bi. Boo nekkee matérialiste, bu loolu jotee la nga daan am amoo ko. Te sa jëkkër lu mu bari bari ala, est-ce que jox na la loolu moom day indi problème.
Mënu mën la ko jox sax.
Alors nuñ koy waxatee, oustaz?
Ah.
Góor ñi itam seen infidélité dañ koy masquer par le fait que dama doxoon ba takk la, damay dox ba ut sa moroom, fekk infidélité bi la ñuy maquiller noonu noonu.
Effectivement. La même chose ko góor ñi. C'est-à-dire que côté boo ko jël rek dafay valable.
C'est grave.
Gis nga, fidèle dafa baax. Nit ki boo nekkee ak moom, bu la bëggee da nga koy xam. Nit ku la bëgg da nga koy xam.
Si.
Gis nga, góor dafa góor a yeewul rek. Waaye jigéen bu la bëgg, Yàlla xam na ni du la teg charge, du la sonal. Kuñ ni prix takk goo ko mu commencé la sonal. Sama greffage bi, iPhone bi bii laa bëgg, damaa war a jëndal sama yaay nangam, di la ñaan guddeeg bëccëg, yow ngay xëy di ko jox, alors que li nga war a jàng jàngoo ko. Est-ce que kii bëgg na ma ou pas? Yow nga topp ko ci lool rek, dem ba ci biir takk ko, say intérêt dugg. Moo tax say intérêt yi rek ñoo fiy tas, ñoom rek nga fiy dégg, mais say sutura yi du tas mukk.
Wala sëy ci boo xamante ne ay yaakaar yu bari nga tas. Comme par exemple ñu bari dig nga leen ni di nga sëy ak ñoom, ñu lay financer, ñi fay jàng, ñi fay lee, nga dem war leen ànd ak keneen. Loolu itam est-ce que
Aussi dafay ñëw parce que léeg-léegi nga ñëw fekk benn ndaw soo xam ni benn waaye daf koy labat, bëgg ko, ñu yàgg loolu, mu financé ko loolu ak loolu. Alors que jigéen ki dem na ba joxe kàddoom.
Dëgg la.
Mu dem ba ci biir gis keneen ku ko ëpp alal, mu wor.
Dëgg la.
Te dans les normes charan ci diine, boo fekkee jigéen muy bëgganteeg ak keneen ba jox ko kàddoom, kilifa yi jot ci, yow waroo dugal sa kàddu foofu.
Dañuy rivaliser de góor.
Parce que moom la yonent bi moom ni bu kenn labat ci labatub jàmbur.
D'accord.
Mooy ñaar ñu bëggante, nekk ay fiancé ba seen diggante ñu àgg ci benn étape boo xam ni sëy rek moo des. Nga jaar fa tuur ndaw si xaalis, mu wor. Moom dafa wor. Wor googu mën na laa sax bañ a jig. Moo tax bala ngay fëgg buntu jàmbur, xoolal ndax am na ko fa nekk. Waxuma nag ñiy caaxaan, ñi nga xam ne farata moo leen tax Mais bu fekkee koo xam ni moom caaxaankat la, nga ñëw gis ndaw si mu rafet, takkal, parce que kii day caaxaan.
a jóg.
Moom bu bëggee aussi ngeen dem.
Mais oustaz, c'est que pour man sëy yu bëri yu ko tas du mbëggeel, parce que nit ñi dañuy wax ni mbëggeel ci sëy du caaxaana koy dindi, mais dafa am ñoo xam dañuy fan, comme ni nga wax léegi.
Effectivement.
Ndaw si mi ngi feeñ ci télé bi, macha Allah, ndaw si ma ngay toj fële, macha Allah, ndaw si naa ci dugg. Daf ko fan. Mais loolu du mbëggeel. Mais mbëggeel bi tax ñuy wax, comme ni ko sunu yaay yi daan defee, sunuy maam yi, ñooñu du alal moo leen daan dugal ci sëy. Bëgg moo leen daan dugal ci sëy ak wéye seen kàddu yi waajur. Te léegi oustaz wax na ko, nee na da ngay gis sëy boo xam ne Seeni waajur sax yëguñu ko. Am na ñuy àpp papa ak yaay dem ci jàkka yi.
Loolu takk suuf yi la.
Luye tonton yi.
Luye tonton yi.
Xam nga takk suuf si, effectivement, xam nga takk suuf yi.
Léegi foofu mbëggeel mënu fa am. Bu sëy bi demee ba ci kanam, la mu doon séentu gisu ko ci ndaw si, mais kooku jàpp ak bàyyi lay yemale.
C'est ça, c'est-à-dire que xam nga mbëggeel moom, mawadda wa rahma gi Alxuraan indi mooy yërmande ak cofeel. Yonent bi, benn waaye ñëw na ci moom ni ko: "Yaa Rasulallah, dafa am ku ma bëgg, dama ko bëgg a takk." Yonent bi ni ko: "Ndax xool nga ko?" Mu ne ko: "Jotuma ko xool de." Mu ne ko: "Ndax